Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Non, réew mi doo comprendre quoi. Maa ngi gis ay nit yu bari nee nañ ñun amuñu patience, nee nañ wax ji teel na, te it nee nañ réclamer justice bi teel na. Yéen ñi koy wax, yéen ñëpp, dafa fekk ne Macky Sall rayul seen doom, dafa fekk ne Macky Sall rayul seen baay. Gis ngeen Fulbert Sambou, yaayam daf ko misère ba génn àdduna. Didier Badji, jabaram daf ko misère ba génn àdduna. Ay doomu Fulbert Sambou dootuñu gis seen papa ila yawmi diini, ndax Macky Sall moo leen xañ baay. Doomu Didier Badji dootuñu gis seen papa ila yawmi diini, parce que Macky Sall moo leen xañ baay. Moonte de Macky Sall mi leen xañ baay mu ngi ànd ak ay doomam tey di leen takkali jabar. Génn duñ ko wax. Est-ce que seen xel dem na ci booy boobu oto nervi yi doon dàqe ba mu daanu, ñu jaar ci kawam, mu daal di fay jaaree dee? Est-ce que yéen a ngi sentir tey yaayam lan la waru dund? Est-ce que yéen a ngi xalaat booy bi yoroon drapeau bi Parcelles Assainies, policier bi taxaw ne ko tëll bal mu daanu dee? Est-ce que yéen a ngi sentir kooku tey bu yaayam déggee ne Macky Sall mu ngi duggaat ci réew mi, lan lay sentir? Moonte Macky Sall mi leen teg naqar yooyu noonu mu ngi ànd ak ay doomam tranquillement, ngeen koy séen muy dugg ci ay butigu Dior, ay Louis Vuitton, di def ay shopping ak ay doomam tranquillement. Tey mu ngi Dubaï, suba mu ngi Hong Kong, gannaaw suba mu ngi États-Unis. Ay doomam dëkk fu leen neex ci àdduna bi. Pendant ce temps mu ngi rey ay doomu jàmbur. Ngeen ne duñu ko wax. Gis ngeen réew mi di Sénégal, Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ak gouvernement bu bees bi duñu ko gouverner tant que lijjantiwuñu problème mu Macky Sall mi rey doomu jàmbur yi, tant que lijjantiwuñu ñi sàcc alalu réew mi. Donte bu dee dañoo wàññi ceeb ba muy jar 1 franc, tant que lijjantiwuñu ñiy rey doomu jàmbur yi, réew mi mënul am naataange te réew mi mënul neex. Yéen ñi koy wax nag, dama leen di comprendre parce que deelewu leen, parce que Macky Sall rayul seen ay doom. Bu ngeen juree xam lan moo nekk ci bànneexu doom. Ku Macky Sall rey sa doom tey, doo toog naan dafa teel ak nañu def nii wala nañu def naa. Caaxaan baaxul. Macky Sall waratul daagu ci réew mi. Ñi àndoon ak moom rey doomu jàmbur yi waratuñu daagu ci biir réew mi. Lii mooy dëgg. Leneen lu fi waay wax nag, sa waxi bopp nga wax rek. Te sama wax ji, képp ku mu déranger, sa problème la. Man personnellement, I don't give a damn. Ñu yendoog jàmm.